Loolu xale bi dund na ko ak moom. Mia, saabu xale bi waxee yenn mbir yi, moom yaa ji moom mooy génne loolu ci xelu doom ji. Te pourtant, malgré tout ça, keroog mi ngi fi génn di wax naan sama doom gëj naa ko dégg, nangam ak sangam, jaar na fii, jaar na fee, mais moom moo bëggul dégg doomam. Kenn musu ko xañ que mu dégg doomam. Yow ku jënd iPhone 15 jox ko sa doom, defal ko si sa numéro pap, téléphone xale bi ñeenti numéro ñoo si nekk, ñeent numéro papam te Mia moo ko enregistré, numéro yaayam, sama numéro man ak sama numéro taaw bu jigéen bi nga xam ni moromam la, dañuy wootante di waxtaan. Ñeenti numéro téléphone yi ñoo nekk si téléphone xale bi. Ku jël loolu jox ko sa doom, enregistré la sa numéro papa, ñëw wan la ne la lii mooy sa numéro papa, jël numéro bi envoyé ko papam pour que mu mën a wax ak doomam. Mais léegi lan la bëgg? Dafa bëgg kut ko kut di jot Mia, di wax ak moom téléphone, di laamisoo ak moom, wala lan la bëgg? Nit mooy choisir kan lay wax ak ku dul wax ak. Am na droit su ko neexee bañ a wax ak moom. Li leen gën a rafet ngeen sekk jàmm.
Waaw, continuer, waaw.
Donc ku jël téléphone jox ko sa doom, mais c'est pour que nga mën a wax ak sa papa. Te gis nga loolu, même bu amoon, man du ma mës a nangu man Mia di xañ doomam dégg papam. Sa waay, moi je suis homme divorcé, dama am doom yoo xam ne seen yaay lañ nekk. Musuma am bis ma soxla leen mu tëma. Buñ ma bëggee jot dañ may jot. Aw ma ak seen yaay benn problème, jàmm ak salaam lañu séq. Donc man du ma mës a seetaan Mia di jël doomam di ko xañ papam. Suma papa du mës a nangu Mia di jël doomam di ko xañ papam. Sama yaay du ko mës a nangu. Kon loolu waxi ku daanu saret la. Te man damaa jàpp ni balaa ngay fëgg sa dënn di wax ni que sama doom, sama doom, gisuma ko, dégguma ko, mais nga def li war ci sa doom. Men li war ci sa doom nga war a commencer, en commençant par payer son école, joxe dund. Yaa ngi ko commencé def bi la ko juge bi imposé, jënd yëre tabaski, jënd yëre korité, fay fourniture, fay école, fay nangam, fay vacances, fay nangam, fay nangam, mais musuloo see def dara. Lépp Mia moo ko géré, musul onku, musul yuxu, musul tëb, musul def dara, parce que elle le fait avec plaisir. Am na ko, Yàlla mi ngi koy suturaal, mën na ko, mi ngi koy def ba di ko defal ay doomu jàmbur. Su ma leen waxee tey Mia ñaata xale lay fayal mensualité par mois, doo leen ko gëm, ci ay doomu jàmbur yu néew doole. Su ma leen waxee ñaata doomu jàmbur lay inscrire école ñuy dem jàngi, seeni waajur amuñu lu ñu fayee, muy fay at ci seen ay école, doo leen ko gëm. Na def loolu si ay doomu jàmbur, kooku da nga koy def ci sa doom sans xaar papa.
Dëgg la.
Mais damaa jàpp ni balaa ngay jóg di pëgg sa dënn di yuuxu sama doom nii, sama doom nii, sama doom nii, nga commencer par réfléchir ci sa bien-être doom. Parce que ba léegi kenn déggul suñu famille mu wax. Du suma papa amul jotam, du suma yaay taalu ko. Gis nga Mia amul jotu sax di ko tontu, parce que li mu nekk ko ëpp doole. Man nii aw ma jotu tontu ko, mais da ngay toll foo xam ne da ngay maar.
Dëgg la.
Parce que mënoo nekk benn nit tous les jours ngay jóg di wax suba ba ngoon. Depuis ñaata at mi ngi wax? Ça fait 2 ans, au moins 3 ans, mi ngi sànni ay pic, mi ngi wax, mi ngi nii, mi ngi wax waxu dof yu ne, kenn musu kaa faale. Mais dafay tall foo xam ni kenn du bàyyi nag sa doom ñuy jël lu ñaaw, lu bon, di ko teg si deram. Nit ñu xamul maayen tuuti jàpp ni que Mia moo bon, moo doon nit ku baax, parce que waa ji day junju di sabaxal ay affaire. En fait dafay wax comme si contraire bi moo am quoi. Mia moo ko doon dóor, Mia moo ko doon saaga, Mia moo ko doon toroxal, Mia moo ko, en fait boo koy dégg muy wax foofu la bëgg a dugal Sénégalais yi ba ñenn ñi foog ni Mia mooy ki bon ki, alors que moom mooy ki gën a yées. Loolu moo tax ma jóg di wax. Su dul woon loolu, aw ma jotu sax nekk fii di ko tontu, parce que depuis boobu ba léegi kenn faale ko. Mais dafay toll foo xam ne nag trop c'est trop. Sa waay da ngeen doon sëy, sëyatoo leen. Gis nga gentleman yi, gis nga boo amee jabar ngeen divorcé, soo ko mënee def rak Di kaf ak moom, di reetaan ak moom, jubóog moom ndax seen doom, nga def ko te dem wuti leneen. Mais gis nga, nit ku am benn affaire, tàmm nga ko ba pare. Déglu ngeen fi beneen jabar bi mu fi takkoon, génn na taxaw fi wili pande ko, wax na fi lu ne. Seetaan leen, am na nit yoo xam ne du ñu changer seen àdduna. Suba bu ñu amaatoon jabar, di nga dégg ñu ne seen jabar yi ne dóor nañ leen, di nga dégg seen jabar yi ñu ne saaga nañ leen, di nga dégg seen jabar ñu ne xoj nañ leen, di nga dégg seen jabar ñu ne leen menacé nañ leen. Parce que loolu si nit ki lay nekk. Xanaa nga am mat dëgg wala Yàlla dimbale la, soppi la, mooy tax nga changer. Mais bu dul loolu, doo mës a changer. Te nag am na loo xam ni c'est trop. Traumatisme boobu moo nekk si doom ji. Yàlla nag def na yaayam avec toute responsabilité, muy Mia Guissé, mi ngi gérer doomam, mi ngi naxanteeg doomam. Lépp loo xam ni lu bizarre la, loo xam ne doomam mën na ko tax mu am haine ci papam, mi ngi koy dindi. Barki dem boo njaay yàggul la sama papa ñëw Dakar, jël Aminata yóbbu ko kër maamam, mu dem seeti ko, mooy papa yi Abdou. Famille bu bon dina def loolu? Famille bu buggul jàmm dina def loolu? Suma papa moo jël Aminata yóbbu ko ba ci maamam bu góor, teg ko fa, ñu toog photo, waxtaan, kaf foore, mu seeti maamam bu góor, seeti maamam bu jigéen, pare mu jëlaat xale bi delloo si waat ko, mu ñibbisi. Kooku su doon ko bon la, du def loolu. Su doon dañoo jàpp ni dañu nekk ci guerre, duñu def loolu. Mais dañu nekkul ci guerre ak kenn. Suñu waa kër, kenn talul coow, kenn talul guerre. Te nag mën nañu guerre. Sama papa sax waxuma ko ak suma yaay, mais man rek suma guerre, guerre bi day jeex.
Mais foog nga guerre, il est temps nga guerre nag, parce que noppi bi dafa ëpp.
Non, loolu laa lay wax.
Mais nekk moom bu noppiwul, Yàlla na seetaane xeeb dolli. Foog nga guerre, foog nga taxaw.
Non, gis nga, su ma waxee ak moom li ma wax ak moom benn yoon, man pare naa si. Moom doful dina jàpp ko, xam na bu baax man may kan.
Mais première clipam, yaa ko abal yére yum sol. Sa kër lañ ko defee.
Waaye maa ko abal yére yu mu sol, sama biir kër lañ dam leen ngeen dugg, yaa ko waral ngeen xool clip boobu. Sama biir kër lañ ko tourné, sama salon lañ ko tourné. Mia, yére bu mu sol, sama yaay ko abal. Abdou musu ko jëndal yére, parce que musul jot ba mu jëndal ko yére. Korité musul jot ba mu jëndal ko yére. Suñu famille bu ñu amaan xew, Modou Gueye héritage la sama yaay di woo, dem yóbbu mami gise mu ñawal ko yére. Gis nga, am na bés boo xam ne Mia dafa waroon am tabaski, dafa waroon jot, sama yaay jëndal ko cuub bu rafet, jox ko ko pour ñu dem ñaw ko. Waa ji ne dee di ko fa sol. Loolu andi na xuloo ba ñu xe ba ñu naroon faa reyante ci veillu tabaski, ci presque quelques jours tabaski, parce que sama yaay daf ko jox yére.
Mais yéen seen famille amul kii, amu leen rakk wala keneen, yéen ni ngeen di séyee nii?
Non, parce que en fait dañ comme li ma la wax rek, dañ ñu yar si lu ñu am jox nañ, bokk nañ ko. Ñun lu ñu am rek bokk nañ ko ak nit ñi, lu ñu am séddoo nañ ko ak nit ñi. Am ak ñàkk lañu yemale. Te pourtant nag, alhamdulilah, sant nañu Yàlla, juddu wuñu si ñàkk, te loolu sant Yàlla la.
Dëgg la.
Ñi si judd ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom dimbali leen ba ñu génn si. Waaye dañoo fekk suñu waajur defal ñu lépp. Man sama yaay bu voyagé waan, valise bi may jëndal mën na toll ay 2000 euros, 2500 euros, ay sañse rek pour man.
Ndeysaan.
Mia yaayam suñu yaay bu voyagé waan dem, parce que danañ jaay ay prêt à porter, amoon boutique, magasin, tout ça machin. Gis nga, bu tukki waan ñëw jëndal ay yére Mia, ay valise lay teg, ku nekk ak sa valise. Sama yaay, ñun ñoo tax nekkul milliardaire, ndax lu mu am def na ko si ay doomam. Ci loolu la ñu xam. Yow imaginer ñu yar la ci nga ngay sol lu baax, sol lu normal,
Am na sa benn am na sa benn mbokk, sa doomu ndeyu jabar la, mu ngi Atlanta. Dafa bind message, nee na Jibi ak a baax te mën yor jigéen, mooy denc sama doomu ndey gogo. Wallahi ko baax, mi ngi nii mën njaboot. Lu mu wax dëgg la, wallahi seede la bu wàcc léegi ma liiral la ko.
Jërëjëf. Donc comprendre nga, c'est-à-dire lu mu am def na ko ci sëy bi.
Moom mi yaa gisee.
Moom Mia, gis nga, bi ñu demee topp seen kër ak su may bakkanu doom, 1500 dépense lañ ko daan jox, ay 2000, yenn saa yi 1500 francs dépense, 1500 francs.
Ñaata nit a nekkoon ci kër gi?
Mia, doomam Aminata, mu moom jëkkër ji ak jànk bi nekk si kër gi, ak du ñàkk ay gan yu fay ñëw léeg-léeg, yaayam nekk
Mais 1500 yi ci lay togg añ, après ñu jox ko mu jënd reer.
Añ, reer, ndekki laa lay wax, daf koy jox dépense 1500, déggoo li ma la wax?
Maanaam 500 francs ndékki, 500 añ, 500 reer.
Moo xam lu mu koy doyee, mais 1500 la koy jox yenn saa yi laa lay wax, ma ne la dépense. Mia mooy ci sagam, mooy jël alalam ci li muy am ci ay cachet, defar këram ba mu neex, parce que suñu yaay daf ko jàngal togg, defar ba mu baax, dressé ay table. Man sama kër, heure reer bu jotee, boo fi ñëwee da ngay foog ne hôtel la. Sama table bi, gis nga, mat na 4 mètres, dañ koy dressé ci kaw suuf te ñetti nit daf ne. Loolu la ñu xam.
Dafay jël li mu am defar ko.
Waa léegi yi jotul nag ñu jéggalu Mia Guissé, ndax man xam nga Mia moo ko xoolee damay foog naan ku réew la, ku xamut boppam la, ndeke oh nit daal boo ko xamut waroo ko juger.
Gis nga, Ma wax la benn affaire. Nit koo xamul xamuloo ko.
Dëgg la.
Mia bu toogoon fii ñuy waxtaan, wallahi azim di nga dégg baatu ñëpp ba mu des bosam. Du siggi xool nit ci biir bët. Mia su ay nit toog di waxtaan doo dégg baatam, du débat, xamu ko. Elle est speed nag en tant que femme ci buy sport bi def musique am, buy concert et tout ça, mais sur sa personnalité c'est une personne calme. Yenn saa nag mu nekk gaynde, mais c'est une personne calme. Yaa ngi dégg?
Bu baax. Mais man li ma jaaxal Mia, bind bi ko Yàlla bind, macha Allah, kattan gi macha Allah, muy def basket, jàng karaté ba ceinture noire, lan moo tax mu nangu góor di ko duma ta du fayu?
Gis nga respect, xam nga respect ak cër.
Non, munta yegg foofu. Man bu ma la joxee respect nga saaga ma, saaga la, boo ko dóoree ma
wax la. Xam nga respect ak cër, xam nga respect ak cër. Mais Mia man nee na ma, gis nga bu ma Yàlla nattu woon sama jikko caay-caay bi jóg dëgg, suñu jotantee dina metti, parce que lu ma def mën naa ko def. Mia du ragal de, du ragal. Mais gis ngeen No Face, góor dafa xaj ci jigéen yow.
Non, mais est-ce que Mia tam nekkul complice ci dóor yuñ koy dóor mu jàng karaté te bañ a fayu? Est-ce que du complice?
Non, mais gis nga, non, loo jàng karaté jigéen, loo jàng karaté, xam nga loolu ma la wax boobu temps booy la, li ma lay wax nii, elle avait entre 7 et 14, 15 ans, 16 ans.
Non, mais dama lay bàyyi ba nga nelaw, ma tàngal ndox sotti ko sa àndalaa buri.
Waaw, mais Mais loolu boo ko defee kaso ngay jëm, dee sa dee sa doom ñàkk. Loolu kay balaa nga si am nga jóg jël say bagage dem sa yoon man.
Dëgg la de, dafa neexut a muñ
Comprendre nga jaru ko. Mais am góor ak noo mënti toll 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 ak jigéen noo mënti toll, loo jàng karaté it vraiment am na góor nu muy toll sa waay bu la téye foofu yëm, dañu waxante dëgg, mënul nekk. Góor moo war a am matu suñ la joxee jabar, jox la xale bu ndaw nga jël ko au lieu que nga perfectionné ko, parce que Mia dafa nekkoon ci yoon boo xam ni ñi ngi ko doon defar. Man ma sonn ci bay bëgg a dee, studio woo studio ma yóbbu fay pour muy enregistrer di def ay affaire am ñu kurkuri karkari, nga jëw ñu jox la une perle comme ça ak ni mu mel, yaru, baax, yaatu, ñëw sa kër lu mu am. Est-ce que xam nga ni Mia dana jëndal sax ay gorom téléphone te jëndalul yaayam téléphone ndax bëgg sëy? Déggatuma la de. Ah, maanaam lu mu am defal na ay gorom, defal na ay njëkkër, bàyyi ayam te yaayam sant ko mu defal ko, parce que li yaayam waroon def si moom yëpp def na ko. C'est pour vous dire la personne comment elle est. Day nëbbatu, day nëbbatu sax ay mbokkam di def ay affaire pour bien faire, te ñun ñëpp kenn du ko si tere parce que loolu lañ ko sant. Ndax defe naa ne nit boo demee sëy si biir kër, li nga war a def mooy dégg ak sa déggoog sa goro, déggoog say njëkke, loo am teral leen, ngeen ànd nekk benn, kër gi neex. Ñun loolu la ñu jàngal. Sama yaay loolu la jàngal Mia, te Mia bi mu demee kër ay gorom loolu la doon appliqué. Kenn musul dégg mu onku. Ëmb na ba am ay mois, seen premier doom bi ñu perte, ëmb na ba am ay mois di yéeg ay escalier quatrième, di wàcc, di teg ay mbana, di jóg ko wàcc, di dugg dugg, di génn, di kurkuri, ba Yàlla def li gën ci xale boobu.
Mais
Jëkkëram, il était incapable de l'amener à l'hôpital. Ngay ne nga nekk groupement ba yow nga am xaalis, maanaam ngay ni am ay millions de cachet, nga koy yóbbu ci ay centre de santé, ay poste de santé wu bopp koñ. Sa doom, sa jabar feebar ne di nekk en état avancé, Yàlla may la moyen nga war ko jël yóbbu ko ci clinique bu au moins ñu rassurer ko, nga jël ko yóbbu ko ci centre de santé yi ndaw yi nga xam ni da ngay dem doo fa sax fekk médecin bu nekk en de garde foofu lañ. Mais loolu bokk na si lu provoqué so kii wam.
Non mais jéggalu neen mbégi, waaye tam bi journaliste yi waxee ne Mia den ko dóor ba police génnee ko, famille bi da ngeen génn weddi loolu, mëpp mëppal ko.
Bi ñu waxee ni.
Bi journaliste yi bindee ne Mia den ko dóor ba mu dem police. Yéen famille bi da ngeen ko weddi, defaraat ko.
Ban famille? Ban famille moo weddi?
Famille Mia, xarit fan sam yeeg yooyu.
Ah déet, famille Déedéet, fan su du famille. Famille famille la, fans fans la.
Mais yéen kenn weddiwut loolu.
Man maa ngi nii, mosoo maa dégg ma wax si. Tey ngeen may doog a dégg ma wax wala ma bind wala ma def quoi que ce soit. Yaayam mosoo leen ko dégg, papa mosoo leen ko dégg, yeneen rakkam mosoo leen dégg, yeneen magam mosoo leen dégg. Su dee famille, ñun ñooy famille bi te kenn mosu see wax, kenn mosu la weddi. Nit ñi rek ñooy expliquer, wax lu leen neex, expliquer gauche, droite, et cetera, et cetera, mais kenn musul weddi loolu. Dañoo musul wax sax bay weddi. Mia si boppam musul wax ba si weddi.
Boo amoon benn message booy wax No Face pour mu dégg ko, lan nga koy wax en tant que frère Mia?
Alors, message bi ma koy wax mooy, gis nga, góor Yàlla dëgg, góor Yàlla dëgg, bu la Yàlla nattoo nga am soxna, ngeen tàggoo, dafa war a rafet, surtout boo leen sekkee doom. Doom bi ngeen am nga koy ndamoo di yuuxu parce que génne nañ ko ci anniversaire am ci internet, parce que lii, parce que nga war a commencer par toppatoo sa doom, parce que doom nawle la, te du doom du dof de, du seer. Su màggee day gis lépp, day xam lépp. Lu ko baayam defal day xam, lu ko ndeyam defal day xam, lu ko ay maamam defal day am, da koy xam, lu ko ay nijaayam defal da koy xam. Jàmbaar, su fekkente ni am nga leneen loo dem defi, nga defi ko. Yàlla def na mënoo wëy, Mia moo la doon yóbbaale. Te boo leen dégloo son bii di Éclosion, di ngeen dégg li mu si wax ci biir. Yaa doon wax yow la, yow la, yow la, tey wan naa la ni man la, man la, man la, ndax Mia moo téye woon Maabo. Ñaata kilifa, ñaata artistes yu mag international ñoo ñëwoon pour def duo, ne carrément moi je veux chanter avec la fille du sénégalaise du groupe là, mais pas avec son mari, mais pas avec la fille. Mu ne Mia du def duo ak ñooñu, yàkkal ko loolu. Loolu soxor la. Ki nga xam ne nag dafa soxoree jabaram ci ba ñuy sëy, yow jëndaloo ko oto, yow ngay jënd oto jëndaat ci seen xaalis bi ngeen bokk, jaay oto yi dem jëndi moto. Loolu rek wane na ni yow doo nit ku baax, ndax nit ku baax doo am njaboot ba pare jaay ay oto jënd moto, te nga am jabar bu am doom, ngay yenu sa jabar uuf say doom ci ay moto. Loolu dof weesuwul loolu. Yow mosoo jënd or, yow mosoo ko teral, yow téléphone portable bu gën a ndaw sax yi xale yi doxaanante léegi di offrir seen gel yi sax mosoo ko defaral Mia. Yow du yëre tabaski, du yëre korité, yow du argent de poche, teg si lu mu am nga jël ko, lu mu am liggéey ko nga lekk ko. Lijjantil naa ko fi benn marché ci ay masque, parce que boobu da doon ñaw, mu am appel d'offre, ñu proposé ma man pour ma def ko, parce que dama am société, damay liggéey ci affaire bari. Ma jël suma rakk placé ko, dugal ko foofu, ñu jox ko affaire bi parce que moom mooy ñaw. Jëkkëram ñëw nguufaan ko, jël affaire bi, traité marché bi, coppi bi. Mia su jógee pour dem jëndi élastique yi def sur masque bi sax, su ko laajee mu ne ko da ngaa mën a laaj ci xaalis boo xam ne pour liggéey bi la.
Ñaata la woon marché bi?
Autour de 15 millions. Pif bi mu paree, ay weccet lañ ko si jox, ay weccet, mel ni daal moom moo gagné marché bi, mosal ko. Te pourtant moom man maa lijjanti jox suma rak.
Waaw, mais waa ji tamit waa ji tamit.
Suma rak jël société société jëkkëram. Xaaral, da nga ma wax message bi may joxe, ma eggali. Mu jël société jëkkëram dugal ko ci, jël marché bi dugal ko ci biir, dugal ko ci ak turu entreprise yu jëkkëram, ñu exécuté, mu cop money bi, ma jox ko si ay weccet. Noonu la dëkkee ak moom. Tey Yàlla def na nekkatoo ak moom. Bi mu la bàyyee la féex, bi mu la bàyyee la nekk si jàmm, bi mu la bàyyee la Yàlla gën a ibbi wërsëgam, yokk ay affaire am. Mia, bi mu la bàyyee la am permis, bi mu la bàyyee la am oto, bi mu la bàyyee la am kër gu baax, bi mu la bàyyee la mën a faj ay soxlaam, bi mu la bàyyee la mën a jël ay millions yóbbu yaay màkk, bi mu la bàyyee la mën a jël 4x4 may jox yaayam, jox ko chauffeur, fu mu dem, fu mu bëgg a dem mu yóbbu ko. Bi mu la bàyyee la mën a réaliser li muy réaliser yëpp, ak yoo xam ne c'est interne, yoo xam ne yoonu kenn nekku si, yu muy réaliser ak yi muy def ci réew mi, di dimbale ay jaam, di dimbale ay nit, di inscrire ay xale école, di inscrire ay dam, di dundal ay famille, di dugal xaalisam si ay jàkka, di dugal xaalisam si ay juma, di dugal xaalisam si ay ndox ci ay dëkk yu nga xam ne dañ ko manqué. Ba mu la bàyyee la ko mën. Tey nag yaa ngi si leneen. Tu es très fort, tu es intelligent.
Beat moom kenn dàqulu ko ci réew bi. Defaral say beat, demal nga liggéey, nga bàyyi boy bi mu nekk si jàmm. Seetlu nañ ni saa bu nekkee ci kaw rek nga génn. Yow daal Mia mu bañ a am, mu am jàmm ngay bañ quoi. Su waree génne si album nga dóor benn bombe, su waree def tournée nga dóor benn bombe, su jëndee oto bu bees nga dóor benn bombe. Mais sa waay, mbaa dajale nga ay bombe yu bari? Parce que lii nga nar, benn par benn bombe yi sa kaw lay ñëwaat. Kon nag en tant que gentleman, li ma lay ñaan mooy refais ta vie. Sa waay, xale yu mool yaa ngi fi gaayan fees tell foofu nga nekk, xale yaa ngi foofu, ñi ngi fii, ñi ngi feneen feneen feneen, mais dama nga kepp si boo yooyu. Soo mënee takk, takkal, mais nga fàtte kii doom ngeen sëkk sa doom nga defal ko. Soo bañee kenn ku wax, da ngay commencer par di jëf ci sa doom. Bu baax kenn du la tudd. De toute façon musuñu laa tudd, kenn musu laa diggante. C'est la première fois ñun ci famille mi, en tout cas moi personnellement, may jóg di wax ak yow sur quoi que ce soit. C'est ce message que je te donne. Demal nga liggéey yi. Li paa boobu du oustaz boobu, demal nga naafile ji sama waay, demal nga naafile ji, demal nga liggéey yi te bàyyi boy bi mu noyyi. Di nga ko may jàmm nag par A ou par B, parce que Yàlla suñu boppam moo ko may jàmm teral ko. Léegi nga ne loolu du fi amee, mais xamal ne lépp loo def si moom lu bon, lépp loo wax si moom lu ñaaw, ci sa kaw doom lay dem, parce que doom nekkatul xale, mi ngi màgg, nit ñaa ngi koy wax, mi ngi dégg seen waa école ñu ngi koy wax, ñu ngi expliqué loolu yëpp mi ngi fi. Te li nga fi def ay nit a nga ko fekkee. Tey ay xaritu Mia, Cheikh Ahmed, am na si ñoo xam ne tey boo leen woowoon léegi bu ñu témoigné fii da ngay tiit. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir kër Mia doon fa liggéey, boo leen woowoon ñu témoigné day leer. Xam nga nit mën na ne man dama waxuma dëgg, damay créer, mais man du ma fekkee. Ñi fekkee ñi ngi fii ci réew mi, deewuñu, defuñu dara. Koo ci woo mu wax la li fi xewoon. Kon nag sa waay, mayal boy bi jàmm, refais ta vie, nga may ko jàmm. Cheikh Ahmed, li ñu bokkoon sax muy groupement bo, est-ce que xam nga ni ba léegi mi ngi ciy fayee ko xaalis bu dul jeex? Mia daf kaa jéppi ba daka kaa bàyyile. Seen compte YouTube bi ay millions de vues lay drainer ba tey. Changé wuñu tur bi, Maabo lañ ko bàyyi ba léegi. Liñ ci daan fayeeku ba léegi moom mi ngi koy encaissé di ko fayeeku. 15 Mia musu ko, de façon Moussa Mia musul encaissé 15 ci li nga xam ne moom la doon am ci seen chaîne YouTube. Moom moo doon encaissé lépp te daf ko kaa bàyyil. Bi ñu demee tribunal dañ ko laaj lan nga bëgg mu fay la. Su ko neexoon xëccoo ne ko compte YouTube bi ñoo ko moom, dañuy bokk xaalis bi, bokk li bokk. Daf ko ne soxlawu ma dara, je ne veux absolument rien. Lu ma bëgg mooy mu may ma jàmm tout court. Et le juge l'a imposé ce qu'il lui a imposé.
Asalaamaaleykum soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, sëñ bi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yow da nga doon liggéey ak Mia ci kër gi en tant que jànq.
Waaw. Man la kay.
Waa, ban seede nga mën a seede ci narcissiste boobu nim dëkkee woon ak jabaram ci kër gi, ci sa diggante ak Yàlla, nga mel ni nag ku taxaw sa bàmmeel te xam ne loo seede Yàlla mu ngi lay gis? Wax ma dëgg te Yàlla tax, lan nga mën a seede?
Ok. Maa ngi nuyu waay Sénégal yëpp ñu may dégg. Sëñ bi.
Waaw.
Am na benn jour. Boobu ay midi la. Ma nekkoon si waañ bi. Aminata boobu daa fekk muy nelaw doomam. May dégg ay yuuxu. Mu ne ko lu tax nga may mbéj? Mu ne ko bul dem sa yaay. Mu ne ko lu tax nga may tere pour ma dem seet sama yaay? Mu ne ko doo dem. Mu tëj buntam, mu génn rocci caabi buntu kër gi. Tee ko. Mia génn, mu laaj, mu ne ma Adama kan moo rocci caabi? Ma ne ko dama laaj ko tonton. Mu dem tëj bunt bi, mu laaj ko. Fekk Amina tax doomam jóg ci lal bi, boobu daa fekk maa ngi ci waañ bi. Mu jóg dem taxaw ci bunt bi, seen bunt bi moom, seen buntu néeg. Mu dem taxaw foofu di déglu. Ma yëndu, ma gis ko, ma jël ko yóbbu ko ci waañ bi, ma tëj bunt bi. Léegi boobu Mia boobu la forcé bunt bi génn dem. Yaa may dégg?
Bu baax.
Léegi bu ñu tuxee noonu ci beneen kër, xam nga dañoo jógee foofu dem feneen.
Waaw.
Léegi ñu dem ba foofu. Benn jour ci guddi gi la, ay 20 heures yooyu. Boobu da doon taw, duma ko mës a fàtte, da doon taw.
Léegi nag mu door ko ci néeg bi ba pare, mu wàccaat ba ci salle bi. Mia woo ma, mu ne ma: "Adama, demal tàngal ko." Mu ne ma daa xiif, demal tàngal ko mu reer.
Maanaam No Face dafa dóor Mia.
Waaw, dafa dóor Mia ba pare wàcc, bàyyi Mia ci néeg bi.
Ba pare Mia mu ne nga dem tàngalal ko.
Waaw, ma dem tàngal reer.
Waaye yéen, ah, àndalaa mën na lu ne, waaw.
Ok, ma dem tàngal ko, ma yóbbu ko ci salle bi, jox ko. Mu ne ma ma yóbbuwaat lekk bi ba ci waañ bi, moom jabaram moo koy tàngal mu lekk. Ma dem, ma wax ko Mia, ma ne ko: "Ah, tonton nee na yaa koy tàngal mu lekk." Mia wàcc ñëw tàngal ko ba pare, yóbbu ko ci salle bi mu lekk. Léegi Mia mu yéegaat ci kaw, dem ci kaw, wàccaat, mu génn bunt bi dem yoonam. Boobu la génne ci salle bi, dem bu dégg kii bi nu mu tudd, bunt bi, mu génn ci salle bi solu daal. Boobu da doon taw, solu daal, muy daw nag di fekk Mia ci kii bi taliba. Foofu la ko indiyee, téye loxoom bi, jënd foofu ay fruits, jënd Aminata lu muy jënd, mu indi ko. Gis nga Mia, dëkk fi Yàlla moom muñ na, jigéen bu muñ la. Parce que moom mooy fay, moom mooy kii nu mu tudd sax, moom mooy jox dépense kii, néeg bu muy ñëwee noonu moom moo koy fay.
Maanaam Mia moo la daan jox dépasse, yow miy jànk bi nga dem toggi.
Waaw.
Ba pare néeg bi mu daan ñëwee moom Mia moo koy fay.
Mia moo koy fay.
Yow ñaata temps nga liggéey ak ñoom?
Man am naa foofu 7 ans.
Ah, xam nga ci dara.
Am naa foofu 7 ans, yàgg naa foofu. Depuis Aminata bu mu amee 2 ans. Maa ngi foofu.
Ba léegi yaa nga fa?
Ci moom ba léegi maa ngi ci.
Ok, maanaam dóor boobu noonu nga gis, fekkee waat nga beneen dóor wala benn rek nga fekkee?
Non, ñaar la woon.
Ñaari dóor, waaw, ñaari dóor nga fekkee.
Feneen fu ñu nekkoon noonu, Zac Mbao.
Waa Zac Mbao mooy bi police bi ñëwee.
Non, du boobu laay wax ne.
Ban ngay wax yow?
Boobu daa fekk ma feebar, ma dem sama kër, suñu kër.
Ah, boobu fekkee woo ko.
Waaw.
Yow dóor bi nga fekkee nu mu demee?
Dóor boobu laay wax nii. Ma ne la.
Aha, waaw.
Dakaa mbéj.
Waaw.
Benn dóor boobu. Xam nga ñaaloo laa fekk.
Waaw.
Beneen bi dakaa mbéj.
Beneen bi
si néeg bi. Bu mu waxoon dee dem seet yaayam. Man boobu laay wax nii.
Ok, ñaari dóor yi nettali ma ko, benn nga nettali, beneen bi lan la?
Waa kay, beneen bi. Beneen bi door na ko ci kaw. Ba moom dakaa door ba pare wàcc ñëw ci salle bi, moom laa lay wax nii. Bu mu wax ma tàngal ko reer. Boobu Mia boobu la génn dem, boobu ab kii nu mu tudd sëñ bi, boobu la kii daw dem jëli Mia ci mbedd bi.
Ci la jëndaale fruits yi, jëndaaleel Aminata lu mu war a lekk.
Waaw. Boobu la.
Su paasee loolu, ban seede nga mën a am loo xam ne dund nga ko ci kër gi te Yàlla rek tax, seetal Yàlla ci lépp rek te xam ne mu ngi lay dégg. Lan nga mën a seede?
Seede naa lu bari nag. Mia, des fois bu génnee si néegam, da ngay gis kanam bu changé, bët yi xonk. Bopp yi dafa may wax chaque jour, dafa may wax: "Adama, sama bopp day metti." Mu naan garab. Léegi am na benn jour waa ji dafa voyagé woon. Waa ji dafa voyagé woon. Léegi mu war a ñibbisi, boobu ay 1 heure la ñibbisi. Boobu Mia mu ngi ci salle bi toog ak yooyu. Ma ne ko: "Maman, doo dem tëdd?" Mu ne ma: "Déedéet, damay xaar tonton, léegi mu ñëw."
Ndeysaan.
Ma ne ko: "Kon maa ngi dem tëddi." Man damaa tëdd waaye nelawuma. Léegi ma dégg motoom bi, mama dem tëjji ko buntu bi, defar ko mu lekk. Muy yéeg yéeg di wàccaat, yéeg di wàccaat. Léegi mu defar ko mu ree ba pare, boobu la ñuy yéegee ñoom ñaar ba ci kaw.
Kontaan na ci li nga wax dëgg te Yàlla rek tax, li nga seede rek nga xam, li nga xam rek nga seede.
Li nga wax rek te ku ko dégg day xam ne même mënuloo wax ci mbooloo sax, li nga wax dëgg la te ëppaluloo ci. Sant naa la, gërëm naa la, maa ngi lay bàyyi, jërëjëf.
Ok.
Kon kii ngeen dégg nii mooy mbindaan bi nga xam ne liggéey na ak ñoom 7 at. Moo seede ñaari dóor yim fekkee te Yàlla rek tax, yokkul wàññiwul. Yow jigéen ji nekk Atlanta, nga xam ne da ngay yëngu ci woy te nekk ak No Face, bu fekkee katt yim lay katt dafa neex, ngeen baal ma yéen ñiy seetaan, da ngay yemale katt yi ci sa bopp te bañ koo indi ci man. Li ngay message maa ngi koy jot, dama bëri information. Sa nobante ak No Face su ma yoon nekku ci. Daf lay dimbale sa carrière musique, du la dimbale, su ma yoon nekkut ci loolu. Mais sa jaabante beeg dem ak ñëw bi ci man laa bëgg mu dakk. Xam nga sa bopp, xam naa la, mais danga maa ñorut pour ma tudd la. Soo mënee dëkk ak moom te takkut la, sa affaire la. Boo mënee dem di fanaani këram te takkut la, sa affaire la. Waaye maa ngi lay bàyyiloo xel benn wax. Tey fi nga toog di défendre No Face, di wane ne moom góor gu baax la ak Mia moo bon, fu ne ngay justify sa bopp. Ngeen la waaye rëkk bu ëllëg ëllëgee bul ne Mia moo nekkoon ci dëgg. Àdduna mu ngi ci sa kanam yow, mu ngi ci suma kanam man. Lii nag du gaaruwaale, it's a special message for you. Dama ko natt ba mu baax ma jox la ko. Xam nga sa bopp te yaa ko moom. Sa message a ngi nii, ñu screenshot indil ma ko suma téléphone. Bés boo génnee tudd sa bopp ma tudd la. Yow mi nekk Atlanta di dëkk ak No Face, yow laay wax. Jibi, baal ma, continuel ci sa message bi.
Am lu am solo lu ma doon wax sànq. Xam nga négligence si jëkk, maanaam jëkkër bu négligé jabaram bokk na si li provoqué Mia ñàkk doomam. Am sa jabar mu nekk en état.
Provoqué Mia ñàkk doomam maanaam.
Dama ne Dama ne négligence. Xam nga góor gentleman yi, seen jabar yi bu ñu ëmbee dañ leen di couver, dañ leen di jàppale, jege leen, uuf leen. Gentleman yi noonu la ñuy def. Mais yow sa jabar ëmb ba sori, nga koy teg coono, di ko teg mettit. Est-ce que xam nga ni Mia Aminata bii bu mu juddoo veyu ngénteem nga xam ni récupéré gul sax, waa ji dafa préféré dem jouer loo ko parce que dafa am xaalis bu mu war a dem encaisser, contrat la, mu dem fexe ba jël Mia dem tëggiloo ko. Sa veyu sa jabar mi ngi accouché, sonn, am coono, nga dem tëggiloo ko ndax ay opportunité. Sa jabar ëmb sonn, nga koy bàyyi muy yéeg ci ay car rapide. Mia mës naa yéeg Njaga Njaay fekk mu ëmb 8 mois, xaw ma 7 mois, xaw ma 6 mois avant moo perte doomam. Nga koy seetaan te yow ngay gaare ay oto. Yow nga am moyen wu jël sa jabar yóbbu ko ci hôpital. Xam nga mi ngi wax naan waaw man Aminata dama bëggoon mu juddoo France et cetera, mais n'importe quoi. Boo si defee ay jéego tamit, c'est de la triche, parce que sa doom bi ngeen ñàkk, je te rappelle que Mia da nga ko daan jël di ko yóbbu ci ay poste de santé wu ci ay bopp koñ. Ñi dem ci poste de santé gëmuñu gënuñu leen de, mais damaa jàpp ni boo amee moyen poste de santé nga xam ne tey nga dem fekk fa sage-femme bu disponible, suba nga dem dafa fekk kenn, wala nga dem fekk fa ay stagiaire, ay xale yu ndaw, wala nga ñëw ñu ne médecin amu fi. Sa jabar ngeen nekk ay homme public, mu ëmb ba sori, nga koy jël di ko yóbbu ci genre centre yooyu. Mia dafa xëy bis biiram di metti, ñu yóbbu ko ci centre yooyu. Bi ñu demee, gars yi dañ ko consulter rek ne ko yow dawal yóbbu ko urgence parce que kii mi ngi accouché, col bi moo tijjee ko. Ils étaient même pas capables de rattraper affaire boobu noonu, même pas capable de rattraper. En partant en urgence jóge foofu mu jaaw di ko yóbbu Philippe Senghor, Mia dafa egsi commencé accoucher ci xale bu am 6 mois, xaw ma ñaata mois, prématuré. Jour boobu fi ma taxaw foofu laa jógee am problème mu genou ba tey, ndax maa ngi taxaw Philippe Senghor di dégg suma rakk di yuuxu ci biir. Boobu laa amee problème mu genou ba tey. Affaire yi suma genou yi la jàpp ba tey nii laa lay wax nii. Su ma stressé, sama genou yi day metti. Bis boobu laa ko am, parce que nee naa la sax yëg-yëgu doom lay am si moom.
Mais maanaam Mia dafa biiroon, mu dóor ko ba mu yàqu.
Yuuxu yu ma dégg. Waxuma dóor ba mu yàqu, non, j'ai pas dit ça. Dama ne négligence bi nga xam ni am na ko ci sa jabar ëmb ba sonn, nga war ko couver, toppatoo ko, aar ko, buy dem nga taal sa oto yóbbu ko, mais day bàyyi mami muy yéeg ko wàcc si ay car rapide, di teg ay mbana. Est-ce que yaa ngi may dégg? Di nekk ay coono yu métti, au lieu que nga yóbbu ko sax si hôpital boo xam ni leer na ni xam nga war nañ ko mën a prendre en charge, mais da ka daan jël di ko yóbbu consultation ci ay centre de santé yoo xam ni ay problème médecin fay am, ay poste de santé. Bis bu muy accoucher, dafa jógee këram, biir bi di métti, ñu yóbbu ko ci poste de santé. Yow, tu as les moyens d'amener ta femme en clinique wala quelque part, mais sakka daal ak soxor ak bëgg morning ak bañ a génne ci sa jabar ak ñàkk kaa bëgg teral, nga jël ko di ko yóbbu ci yenn poste de santé yi nga xam ni matériel sax amu fa. Biñ demee ci poste de santé bi, ci lañu ko ne kii col bi dafa ibbeeku, mi ngi wasin ci xale bi prématuré la, presque ay 5 mois xuma 6 mois la am. Ci lañ ko jël daw. Mia woo ba wax ma ko, ma daw ak moom Philippe Senghor, ñu ñëw Philippe Senghor, ma ñu dugal ko pour mu dem accoucher. Fi ma taxaw maa ngi dégg yuuxam yi, ne ma ne foofu looloo jàpp suma tànk yi ba léegi. Xale bi mor ne